Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yéen a safoo chaîne bi Buzz Actu 221, ànd ko ak suñu média TV. Dañaa bëgg ñëw tey def ci ay série de vidéo lu ci mel ni Barthélémy Dias. Ñu def ko ñaari vidéo ci moom parce que dafa yëkkati ay kàddu jégalu askanu Sénégal ci kàddu yi nga xam ni saaga na ko, tifaar na ko ci lëmb ci askan. Waaye ci loolu dafa yëkkati ay kàddu xam ni ba mu koy def xamul woon ne micro ñu ngi tàkk. En tant que moom ne moom booy Dakar la tam loo xam mooy loolu. En plus ñëwaat ne maire Dakar la. Dafa am loo xam ne dafa jekkul ci kilifa. À chaque fois booy Dakar laa moo koy dugal ci lu nekk. Yàlla ko Yàlla defal ndam te Yàlla jàppale ko te may ko xolum. Booy Dakar laa moo ko topp ba coow mu Ndiaga Diouf, gis ngeen ko def naag deful lool. Xaw ma justice mooy tracé, mais à chaque fois que war na di xool ni muy doxalee bu baax ak kilifa. Da nga war a doxalee sa bopp, du xool ni ngay doxalee pour en cas boo tàngee nga mën a maîtriser sa bopp. Gis nga nit góor Yàlla wala nit ku ñuy wax dëgg-dëgg nit feeg mën a maîtriser sa bopp dafay des tàngat. Mun nga am tàngat, mun nga am gaaw a mer, mun nga am doole, mun nga am, mais nit dëgg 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 mooy ki nga xam ne saa bu mere dina mën a maîtriser boppam. La jaam ba waxoon ak patron ba. Xam nga jamono buur dana am ak jaamam, maanaam nit ñi dañaan dem ci marché bi di jënd ay jaam. Am jaam boo xam ni dafa doon sutil sëriñ bi wala boog njaatigéem bi pour mu jàpp, mais kubéeru satala bi dal ko ci loxo. Jaam bi di ko conseillé di parce que gis na ne kii mer na ba fut, di ko conseillé, di ko conseillé ba saa mu jëwee dal, daa ko goreel, maanaam daa ko libéré mu dem. Mais après lépp, incha Allah dinañ ñëw ci waxtaan. Dama bëgg ñu njëkk a def série de vidéo yi fi nga xam ni Barth mu ngi tàng dànkaafu ñi nga xam ni ñoo di patriote yi, waaye indi li nga xam moo di lettre Mimi. Lettre Mimi nag du ma ne ni ko Barth waxee noonu la demee, mais ñun suñu définition bopp, suñu tekki bopp, bu ñu xoolee Mimi, M bi dafay signifier menteur, I bi signifier incompétent, M bi signifier manipulateur, I bi signifier incapable. Man ci ni ma ko tekkee, man néew ma nag Barth loolu la wax, waaye man noonu laa ko tekkee man. Keneen ku nekk mën nga tekk, jël leen seen biir ngeen xool, parce que mën na signifier lu nekk. Keneen ki mën na ñëw ne Mimi bi, ah, mën na ku nekk mën nga ni sa tekki daal. Mu nga ñëw ne maçon la, I bi nga ne international, M bi nga ne magnifique, I bi des nga ne lu bëri na inco mën nga ni nga mën a tuddee bëri na international, mën nga la nekk kenn mën naa la du dëgg. Mais à chaque fois dañuy xool lan mooy waral mu waxee waxi lii. Mais man sama Mimi bi Barth sama Mimi nu ma déggee Barth muy wax bañ a tudd turam, noonu laa ko mën a signifier tekkee. Dama bëgg na ñu seetaan vidéo bi, mais avant ñuy seetaan vidéo bi, nañu bàyyi xel bu baax a baax ni ki nga xam dafa tax pour opposé wu ak yow te mu amul yéene tudd sa tur, bis boo ko joxee majorité absolue ensemble, li ñu bëgg Sénégal du ko am. Te nag xam nga li fi nekkoon nekk fi mooy nit ki da nga kaa ne mu dem mbaa mu dem géej utal la jën, nga jox ko gaal, jox ko gaal de, jox ko conducteur mu am essence, am lépp, nga def ko ci gaal gi, mu war a ànd ak conducteur am bu koy conduire. Nga ne ko demal, joxoo ko caas, joxoo ko mbaal, du leneen loo ko jox lu mu mën a mbaalee, ndax kooku mën na mbaalee ak loxoom te jën yi nekk ci biir biir. Noonu la mel ci président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi ñu fal. Bu ñu ko joxul majorité absolue ensemble, Yàlla xam na kon 54% bu ñu am du dara. Dégg naa nag ñu bëri di ne ba ci moom sax mu ne Sénégalais mer nañ. Man leen rek laa métti mooy la ma tax suñu am suñu politiciens dañuy respecté tuuti, dañuy respecté Sénégalais yi. Ba saa bi ñu wax dañuy généraliser Sénégalais yi, dañ naan Sénégalais yi mën nañ ne ñenn ci Sénégalais yi mere nañ Pastef. Loolu la ñu war a wax, c'est possible bu fekkee nekk na, ndax jàpp naa ne 6 mois mënoo cee tabb ni 54% wàññeeku du bu kaa merewaat. Man gëwuma loolu. Barth nag xam na ne le 30 la ñuy xalaat, kon maanaam le 30 mooy Bougane Gueye kaa war a woowaat foofu fi nga xam ne moo di tribunal. Te dinaa def beneen vidéo boo xam ne spécial la wala Birame Souleye Diop, kàddu yi moo xam ne jàpp ko. Non seulement dama teg kàddu yi nag, Waaye wan bi ñu ko jàppee, oto bi ñu ko tegoon ci gendarme, ci suñu force de défense et de sécurité yi, en tant que maire Thiès, dugal ñu ko ci biir oto bi de, ci ginnaaw lañ ko teg. Benn ak jour ba ñu génnee lépp dinañ ci ñëw ci ay vidéo. Mais bëgg naa Sénégal ñu yeew ci yeew ba muy teel. Léegi nag vidéo bi Barth da ci expliqué di wax fi nga xam ne moo di tribunal bu Tamba ci jamono bi nga xam ne amoon na ak campagne électorale yi ak lu ci àddu. Ah, benn tamit muy wax mu nañ waaw nañ seetaan vidéo ba pare, kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati di expliquer li waral tifaar yi, maanaam saaga yi. Nañ leen dem seetaan vidéo boobu daal di ñëwaat.
Ma dugg tribunal toog, ñépp a ngi may gis te vidéo yi ñu ngi fi. Policier jóge fële ñëw ak ñaari GMI ne ma: "Monsieur le maire." Ma ne ko: "Naam." Mu ne ma: "J'ai reçu des instructions, da nga nar a génn fi." Ma ne ko: "Instructions yi fan la bàyyee ko?" Mu ne ma: "J'ai reçu des instructions, da ngay génn fi." Ma laaj ko moom mooy kan te na identifier boppam, parce que nit ki nag moo doon commissaire de police wala d'un certain niveau dans la police di ñëw di joxe ay instructions wala di relayer ay instructions yu nga xam ne ni wax dëgg Yàlla loolu nopp mënu ko dégg te xel mënu ko nangu. Mu ne ma: "Je suis adjudant chef", fàtte naa turam. Ma xoolaat ko ndeysaan, ma gis quasiment mon fils aîné qui a 24 ans. Ma xam ne ni que kii su amee 25 ans ci la yem. Ma xool ko, mu ne ma: "Il est adjudant chef." Ma ne: "Bon, wax dëgg Yàlla du ma fi indi ay problème ba ëllëg benn adjudant chef di ci am problème." Ma ne ko nag wante dinaa la wax ñaari baat. Tribunal bi mooy comme suba su ngeen ma bëggoon dàq, daanaka ma jóg ne damay dem service des mines pour dem wuti ay këyit, ngeen dàq ma service des mines, wala ma dem poste pour jël fa benn colis wala bëgg a poster benn colis dans un service public d'utilité publique, yéen ngeen taxaw nekk loolu mënul nekk. Depuis quand est-ce qu'un citoyen sénégalais amul droit toog ci benn tribunal pour xaar fa benn mbokkam wala wut fa këyit wala porter fa plainte? Depuis quand est-ce que benn citoyen sénégalais amul droit dem service des mines pour wuti benn këyit pour otom? Depuis quand est-ce qu'un Sénégalais n'a pas le droit d'aller dans un service public d'utilité publique? Ma ne ko: "D'accord, dinaa génn, wante nag ma bëgg la xamal ñaar. Fitna indiwuma fi, te su ma génnee xam naa leen, dinañ ma cokkaas te xam naa ñu ma àndal." Ñu ne ma loolu du fi am. Man leen d'accord. Ba ma génnee ñu commencé di cokkaas. Dinaa leen wax ñaar, man damay politique. Toute la presse nag laay interpellé, képp ku ànd ak man lors de la dernière élection présidentielle, yéen ñëpp gis ngeen campagne bi ni mu tëddee. Man su ma nekkee campagne di dem ci ay gare routière, di dem ci ay marché, di dem ci ay tefes, di dugg ci ay gox, nit ñi di nekk foofu di saaga, di xaste ak di ruube, loolu wax dëgg Yàlla ci la bokk. Est-ce que xam ngeen fi may waxee? Ci la bokk. Que campagne bi du ngeen ma gis ma romb fenn nit di ruube ma koy xeelu wala di ko ciiputu wala di ko saaga wala di ko xas mukk, parce que loolu mooy démocratie bi. Ànd naa ak suñu candidat fépp fu ñu dem, xale yi di ruube. Fépp fu ma jaar ku ruube ma tàccu la. Soo bëggee sax ma ànd ak yow ñu def benn selfie. Campagne bi amul benn coalition. Service de renseignement yépp ak may dégg, police ak may dégg, gendarmerie ak may dégg. Te may interpeller directement les gens de Pastef de Dakar. Waa Pastef Dakar, fépp fu ma leen romb taxaw naa jox leen seen wàccuwaay te jox leen seen gëdd. Am na ay bërëb jaar naa fa tàllal suma loxo, mu am ñu ngeen xam ne ni dañu téye seen loxo ne duñ ma nuyu, wante am na ñeneen ma tàllal leen suma loxo ñu nuyu ma. Am na ay mbokk yu nekk ci Pastef ci élection présidentielle, ma jaar romb leen ñu def ay selfie ak man, parce que loolu mooy Sénégal. Bépp coalition bu ma dajal ci élection yi, nuyu naa la, tàccu naa la, ñaanal naa la te encouragé naa la, parce que loolu mooy politique. La politique, c'est d'abord l'élégance. Te la politique, c'est pas fait pour n'importe qui, c'est pas fait pour des va-nu-pieds. La politique, c'est fait pour des gentlemen et des gentlewomen. Wante nag ba ma génnee, xale yi commencé di ruube, man leen ruube bi du fi dal, parce que nag Pesum kanam borom a koy fajal boppam. Ma bëgg nag wax ji leer. Ci wax ji nag, à ce stade ngeen may ma nag mu ubbi benn parenthèse soog ko tëj. Yàlla moo dogal ma doon tey kilifa, doon le maire de Dakar. Am na ay kàddu yu narul génn suma gémmiñ, moo tax ma bëgg a jéggalu askanu Sénégal, parce que suma cër coow li bu muy am, xalaatuma woon que les micros étaient ouverts, mais comme man booy Dakar la, xam nga nag am na lu mënul ñàkk. Wante maa ngi jéggalu askanu Sénégal parce que amaana y a des parents, seen doom yi dégg nañu wax jooju, te loolu il faut que ma jéggalu leen parce que du suma cër.
Ginnaaw bi nga xam ne seetaan ngeen vidéo bi, moom Barthélémy Dias nekk maire de Dakar, nekk ki nga xam ni Sénégal ñëpp a koy war a bàyyi xel. Fu mu ñëwee fu nekk ñu utal ko siège spécial teg seegul, fu mu romb fu nekk ñu joxoñ ko nee ko Barthélémy Dias mu ngi nee monsieur le maire, jox ko cër bi moom. Lu muy li ñuy def lu nekk sédd ko ci, ndax Yàlla moo ko jox cër bi, du moom. Non seulement waa Pastef dañu ne Sonko moo ko fal, Sonko la Yàlla jaar la ci loxoom mu fal ko ak ay militant militantam, mais Yàlla moo ko fal. Amaana nag xëy na jamono bi muy bëgg jege woon na Sonko lool ak xam ne ni moom Sonko rek moo ko mën a fal, ba tax na mu ko doon jiital ci lu bëri bëri bëri. Boo leen seetloo convoi yi Sonko daan dem yëpp ànd ak moom, ñoom ñaar Sonko ci kanam lay nekk. Tribunal bi ñu daan dem ba jamono gi nga xam sax naroon nañu yëkkati dossier mu waat ci problème Ndiaga Diouf bi, Sonko moo génne ala mik Barth mooy seen candidat ci Yewwi Askan bi. Khalifa Sall, ñëpp Sénégal dañu ne woon Soham Wardini moo nekk candidat am, candidatam ñëpp la ñu waxoon. Soham moom lañ ñëwoon ci élection yi ba mu présenté comme pour bokk ci élection présidentielle yi, moom lañ ne woon dafa am nationalité française. Ba mujj bi après noonu la mujjee bokkul sax ci élection yi, moom mujjee démissionné, nekk frère ci sœur ci ki nga xam moo di colonel Wardini. Après jour gis ngeen déclaration bi, colonel Wardini moom du yëngu sax ci politique, mais jour gis ngeen génn na. Dafa am foo xam bu fa dëkk tollee nag, il fallait que nit ñi génn jiima dumbali askan bi fay nekk. Te jamono guñ toll nii, dumbali askan bi rek du lenn lu dul ñu bàyyi suñu politiciens yi, buñ nangu ñu ñuy foowee. Nit mënoo ko fal ci 6 mois, bu gënee 54% bi nga faloon ñëpp dañ war nañ la ginnaaw. C'est impossible, loolu mënul nekk. Non seulement nag 54% bi du ñàkk am ñu ci won ginnaaw, d'accord naa, c'est possible, mais su fekkee ñooñu ñu ko faloon dañaa faloon par principe, fal bëgg buumu jaam bi dagg fi, far bëgg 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 bëgg, war nañu xoolaat. Su fekkee ne ni état dictature moo fi am actuellement, bu ñu xoolee xam ne état dictature amu fi. Ndax li tax état dictature amu fi mooy ay temps am na ñu bëri ñoo xam ne nekk ay chroniqueur tey jii sañ ñoo génn ci télé di wax. Am na ñu bëri ñoo xam ne ay journaliste lañ am seen carte presse. Am na ci yenn télé yoo xam ne duñ dem pour wax, te non seulement seen liggéey la. Am na ci ñoo xam ne ay notable de quartier lañ, ou soit que ay nit ñi nga xam ne ay influenceurs lañ, influenceuse dañ leen daan déglu ci benn moment bi nga xam ni amatuñu woon fit pour génn du def. Ndax lan? Xëy na président bi fi nekkoon ak nguur gi fi nekkoon, amaana am na looy wax ñu collé la ay motifs yoo xam ne kenn du xam ne muy toll. Outrage, outrage ngay dégg lu nekk, lu nekk, lu nekk, ñu buukale ko ci seen li nga xam ne moo di seen papier dossier. Gis ngeen sax problème moom Birame Souleye Diop bi en tant que maire Thiès wax ay kàddoom, mu war a nekk en tant que politicien, ba mu génnee jégluwaat na, ñu war a mun a am xolu jégal ko, jégaluñu ko. Ndax lan? Amaana xëy na dañ koy topp, ndax xëy na justice bi fi nekkoon démb ak bërki démb moo fi nekk ba tey. Article 80 bi fi nekkoon, muy bi nga xam ne offense au chef de l'État la, moo fi nekk ba léegi. Bëriwaat nañu bëri ñu ñaan Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, li ñu waxoon askan bi gisuñu ko, parce que ba léegi ñu ngi jàpp di tëj ak di xupp ñenn ñi. Loolu c'est archi faux, c'est impossible, nekkul, parce que am na ay articles yoo xam ne mun ñu ko changer fii ak demuñu Assemblée nationale. Te loolu pour ñu am ko, il fallait que ñoom Sonko, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu jox leen majorité absolue. Te loolu nag ci askan bi la dépendre. Bu leen muus a muus, bu leen waaye di mukk ba politiciens yi di leen nax pour ngeen fexe la tout ba fal opposition bi ngeen gis. Te bàyyi leen xel ni am na koo xam ni Buy la jaag, buy dàggaan, di nga xam ne kii kat bu amee du la fàtte mukk. Mais am na ci ñoo xam bu ñuy dàggaan, bis bu ñu amee dañu lay fàtte. Ñi fi nekkoon, ñi fi nekk di opposition yëpp, di opposé wu jamono gu ñu toll nii, ñëpp xaaj bi nekk nañ ci nguur. Te teewul boobu mosuñoo gis Sénégalais, gisuñu benn yoon seen bopp ci li nga xam moo di Sénégal. Mu amoon ñaari Sénégal fi ñu amoon: Sénégal ku ma am ndey ak Sénégal am ak ku ma amul ndey. Mu amoon benn Sénégal sax dañ naan la booy déposé ci ak entreprise wala fu mu demee, dañ naan la kan moo la yebal. Kon jamono gi ñu toll ñu gis ak changement mu ngi commencé di am. Jot na Sénégalais yeewu te jiima xool fu majorité bi nekk, foo xam ne foofu la baax baax bi nekk, ñu jox leen. Su fekkee ci opposition bi la nekk, xayrul. Su fekkee ci pouvoir bi la nekk, xayrul. Mais jàppale ni Sénégalais, yéen ñi nga xam ne yéen a fal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci 54 %, jox ngeen ko gaal nag, jox ko moteur, jox ko guideur bi koy guider ci gaal gi, maanaam mooy conducteur bi koy guider, ñoo ko demal nga nappal ñu jën, waaye joxoo leen ko mbaal, joxoo leen ko once, joxoo leen ko benn matuwaay bi nga xam ne mën nañ cee matee nappee jën. Te jën kenn doo ko napp ci ay loxo kese. Kon nag jamono gu ñu toll nii, su fekkee bëgg ngeen Diomaye indi leen ay jën, xool leen, ngeen xool majorité absolue bi ci ensemble, ngeen jox ko ko. Su ko defee li ngeen bëgg di ngeen ko am. Mais s'il le faut bu amul rek lii dina am, ndax lii wane ni lii bu ensemble bii di ñëwaat, bis boo leen jiyee ba jox ko opposition bi, problème dina am. Lii wane loolu, néew ma nag kenn voté leen Diomaye wala lii wane loolu mooy bu fekkee damay man damay opposé wu, am droit war a tudd sa tur, tudd ma sa tur, di la tuddee Mimi, problème dafay am. Ñu bëri nag buñ ne ba Barthélémy Dias ne Mimi, dañu yaakaar Mimi Touré la wax. Waxul Mimi Touré. Ku nekk mën nga def sa analyse nag, indi Mimi li muy signifié. Wax naa ne ko, nee naa la Mimi man su ma ko Mimi su ma koy tekki, Mimi su ma koy tekki man, ku nekk nag mën nga jël sa bic ak feuille nga toog tekki Mimi bi. Néew ma Barthélémy Dias nag lii la wax, parce que bëgguma par diffamation, bëgguma dara. Mais li may bëgg wax man, sama Mimi bi ma ko tekkee man, li ma koy tekkee man, M bi muy M bi mu ngi signifié menteur. Menteur ñëpp xam nañ mooy fenkat. I bi mooy incompétence, maanaam incompétence ñëpp xam nañ ko. Ñu jox la benn mbir, nga ne man mën naa ko, mën naa ko, ñun la am doxalal. Ñu jox la jumtukaay yëpp, li ci war lépp jox la, doxaloo. Maanaam nga ne man tey jii menuisier la, supposons, mun naa defar armoire. Ñu jox la lépp lu war, bant ak kol ak lépp lu war, ñu jox la ko, ñu ne doxalal, nga téye, nga tiim bant yi defar, mënoo defar, ñu la yow ngaa incompétent, maanaam li nga woote mënoo ko. Mooy I bi. M bi muy manipulateur, maanaam à chaque fois que li nga da nga nekk di ko xam ni li ngay wax ak li am ça fait deux. Yow manipuler, da ngay njuuj njaaj. I bi ci des muy incapable, mënoo yor dara. Te gars yi, man dama bëgg ñu dafa taxaw taxaw def jàngat. Man sama Mimi nag ni laa ko tekkee. Néew nag li ma Mimi Barthélémy Dias encore une fois, mais man sama Mimi ni laa ko tekkee. Ku nekk daal mën nga jël tekki ni la neexee, ngeen xool, ngeen xool, mais man sama Mimi ni laa ko tekkee. Boo jëlee benn M bi ci njëkk muy menteur bi, loolu moo waral nag jamono gi ñu toll nii war nañu mën a gën a bàyyiwaat suñu xel bu baax a baax ci Mimi bi. Ba léegi laay ñëwaat, ndax su fekkee man dama ne dama nekk, da nga nekk ci pouvoir, muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Ousmane Sonko, ñu fal leen ci 6 mois, ñu jéppi leen. Kon ñun Sénégalais yi, man ci ñenn ci Sénégalais yi, maanaam dañaa sikk, ndax nit ki mënoo kaa ne bëgg naa la, wóolu naa la, gëm naa la, te xam naa ne rupture bi ñu soxla ak li ñu soxla ci démocrate, yow yaa ñu ko mën a jox. Nga jox ko nit ki bànqaas yi war yëpp, jox goo ko ci 6 mois, nga bëgg kaa merewaat. Maanaam mooy da ngay tagg léegi nit ki léegi léegi ne ko yaa baax, yaa gën ci nit ñi, lu Yàlla sàkk yaa ci gën, yow yaa gën lii, yaa wàññeekuwaat dem ci penc ma ne diw moo gën a bon ci 6 mois. Man gëmoon mën a nekk. Kan moo mën a taxaw fii ne ci 6 mois mën na tracer terrain am, plan am, tabax ko ci 6 mois, fat fat, peinture ko ci lépp lépp, fat mu gaaw? Milliardaire bi xëy na mën na ko, mais am na nu muy yàkkamtee su paree kër googu, amaana ni mu bëggee mu rafetee du ko rafetee. Moo tax su ma sañoon Sénégalais ñu jëlaat suñu bopp, suñu xel bu baax, xoolaat bu baax ki ñu war a jox ensemble. Te bu fekkee yow ne da nga nekk ci opposition bi, sa adversaire politique mënoo jaar ci turam ne ko Ousmane Sonko, wala nga ne ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye, wala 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 wala, mënoo wax ci turam, kooku bis boo yoree ensemble majorité bi, Yàlla xam na ko. Kon Sénégal duñ bu ñu ñu dem di commencé dajale suñu keccax gu bëri, xam ni moom la ñu nar a dinañu way di taal, ndax li fi amoon ba paase ci ensemble bële bi nga gën a yées la ñuy amaat. Mimi bi laay ñëwaat ci Mimi bi, mooy M bi. Bu fekkee ne man sama nu ma ko signifié menteur la, lan la ñu nguur gu bees gi war na waxagum ba pare duñ ci fen? Lan la? Ndax gis ngeen nguur gu bees gi mu fenagum ngeen, mu fenagum nii? Askanu Sénégal laay laaj, commentaire yi maa ngi koy sàkku ci yéen, ndax nguur gu bees gi gis ngeen ñu fen leen?
Nguur gu bees bi, Ousmane Sonko premier ministre am, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, la ñuy wax mooy ñun ba ñu ñëwee ci gouvernement dafa am lu ñu fi fekk. FMI ñëw na ak ci ñenn ci ñi nga xam ne ay biti réew lañ jógee, indi seen xaalis, seen gafaga pour ñu mën a liggéey ak askanu Sénégal. Nguur gu bees bi ñu leen wax pareeguñu, il faut ñu càmbar lu fi nekk. Ba ñu génnee ci yéen askan bi, lu ñu leen wax dafa am lu fi nekkoon, gis nañ njuuj njaaj yi bëri na trop. Dañ sam benn brigade sangam ak sangam, ñu topp ñooñu xool. Am na brigade boo xam mën ñu ko sampaat parce que ñi ko war a samp ñooy Assemblée nationale. Bu ñu bëggee topp président de la République ku ci mel ni Macky Sall ak ci ñenn ñenn ñi, il fallait que ñu dem Assemblée nationale, te assemblée boobu mënaguñ ko am fii amuñu majorité. Loolu bàyyi leen ci xel. Te président Macky Sall, li tax mu bëgg a bokk ci buruxlu, bëgg a bokk ci député yi di ñëw pour mun a gën a amaat malaan kiiraayam, pour xam ne assemblée boobu tasam tas ko du pour topp ko du gaaw a yomb muy benn. Te boo leen xoolee ñi nga xam ne dañ leen Diomaye président ak wala Ousmane Sonko, dañaa jàpp ne ñii ñëpp dañ leen topp ci wàllum këyit, maanaam dañaa njuubal alalu askan bi. Ñoom ñëpp président Macky Sall fexe na ba bokkalaat leen ci liste campagne yi di ñëw pour ñu mën a nekk député, seen malaan kiiraay mën a nekkaat foofu gën a dëgëraat. Ba léegi ci M bi laa nekk, mooy li ma leen wax léegi. M bi mooy menteur ba léegi. Menteur boobu boo leen seetloo encore une fois mooy tey jii nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, gis ngeen bu baax dañuy génn di wax askan bi, te loolu amul woon. Ministre ngay gis muy jël loxoom di ko jox askan bi, te loolu amul woon. Ministre ngay gis muy jël di toog di bokk ak askan bi, te loolu amul woon. Ministre ngay gis, c'est la première fois ak dëkk inondé, ñi nekk ci mbënd, ñu fa yóbbu milliard ak ay kit di leen ko jox, maanaam lépp bokk ak ci milliard ñu leen koy jox actuellement nii, armée bi yor ko di leen ko jox normal. Ci nguur gi lañ gisee ni baykat yi ñëpp jot nañ seen sommation ñi ko war a jot. Te Moustapha Cissé Lo fii la taxaw digg ensemble daa neex baykat laa. Modou Diagne Fada xam na lu may wax ndax baayam laa daan àndal. Bëri na ñu bëri ñoo xam ni duñ jot ay seen sommation, ñi fi nekk di politique seen ñoo koy jot. Loolu Modou Diagne Fada moo ko waxoon, astaghfirullah, kii moo ko waxoon, lu mu tudd Moustapha Niass, dégg ngeen ko. Te jamono Modou Diagne Fada mu ngi toog nekk député, nekk assemblée, s'il le faut nekk ministre boobu, dégg ngeen ko. Kon M bi min menteur bi gisuguma ko ba léegi nguur gi def ko. Nguur gi ñoo taxaw daal ni ñun duñu nangu kenn duñu xokkatal ak diñu teg loo xam ne pression boo xam ne mënul nekk. Barki Demba Ndiaye, nguur gi ñoo fi taxaw ne duñu mu leen nëkk ne mukk vision 2050 bii 2050 lay am. Nguur gi ñoo fi taxaw ne leen duñ ne force ci 5 ans yi ngeen ñu fal lépp dina baax Sénégal. Te géej gi ay ngeen gis ni yu fi daan ñëw di président ku nekk ci 5 ans yi ñu daan fal ci nga naan lépp dina baax gongo. Ki la dig añ jox la ndékki, jàppal ni ko añ bi jotee mun amal yaakaar dina la jox añ. Non seulement dina la suur, du la suur nag, amal yaakaar dina la jox añ. Loolu il faut ñu bàyyi ci xel, mooy ñii fenaguñu wala ba gisaguñu lu ñu fenee, wala ba ñu fenee boog fësagul ci pénc mi. Kon bàyyi leen xel bu baax a baax, ngeen xippi seen bët te jéem a xool ñii nga xam ne ñoo fi nekk, ngeen jéem leen jox majorité assemblée ngir kat lu ñu yaakaar ñu am ko. Incompétent lan lañ dénk ci nguur gi ngeen yaakaar ne dénk ngeen ko jox ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jox ko nguur gi ñu tële ci lan la? Ba ñu njortee ni sax benn bànqaas mën nañu ko tudd fu ci mel ni ONAS, ba ñu demee ba gis ni lu fa nekk ak ministre bi lu nga ko bëggee ak DG bi gis nañu àndaw àndu ñoom ñaar ñu mënuñoo liggéey, def dañ kaa teel di teg ko gën a le muy Cheikh Dieng. Yàlla ko Yàlla fal ndam ak barke, mu am xolu bu baax nag, xolu muñ nag, daal di weññeekuwaat ne président élection électorale anticipée yi ñu jëm di législative bi, présidentielle lay jàppale. Te pourtant mënoon na bañ ne du leen jàppale, ndax lan? Dañ kaa fal def ko directeur général, jékki-jékki dindiwaat ko. Pourtant mënoon na bañ. Pourtant barki démb Ndiaye xaw ma démb dem na wuy jiwaat tribu fee nga xam moo di brigade de recherche bu Colobane di mu nekk deuxième fois, te teewul ba léegi moom présidentielle la pour jàppale mouvement présidentiel. Kon yeewu jot na, yeewu leen. Manipulateur lan la ñuy manipuler? Lan la nguur gu bees gi manipuler ba ñu war la ñu mën a tudde manipulateur? Lan lu Sonko doon woote bëgg démb ak démb ci cagnotte ci ba mu toogee moom la di woote. Kon lan lañ mën a manipuler askan bi? Te Sénégal nekk na Sénégalais nekk na ki nga xam ne mënoo kaa nax. Di nga ko jàpp nag di ko di ji ma jox ci xelam di cenc maayinam, nga yaakaar yaa ngi koy nax, fekk or ko sa bopp ngay nax. Te ku weddi na laaj Macky Sall, jim na def lu nekk mënul nekk ba Conseil constitutionnel daal di nekk force élection rek. Bañ demee ci bànqaas ba bañ gàccee, gis nañ 54 % du lu ndaw, ay millions de personnes ñoo voté. Incapable, incapable. Lan la fi nguur gi nekk ba war a nekk ko incapable? Lan lañ nguur gi amagum ba war a nekk ko incapable? Askanu Sénégal, Ma leen di woowaat encore une fois pour ngeen xam Mimi bi mat na manipulé man, menteur, incompétent, manipulateur, incapable pour mun a am. Jox leen as nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, sama yaakaar ci majorité absolue. Su fekkee doxaluñu boobaa nag, 5 ans yi di ñëw ci ngeen xam ni ñii dañaa li ngeen di woowee nii Mimi la, yéen ay Mimi ngeen, ñu doog ko mën a gëm. Mais koo xam ni ba mu ngi taxaw di opposé ak yow, bañ na tudd sa tur, bis bu yoree ensemble majorité absolue du la mën a voter. Barthélémy Dias, monsieur le maire, ku am doole la, ku am ginnaaw la, dëgg la, parce que dafa judd ci politique. Kuy sa papa ñu ne Jean Paul Dias, kooku du ku ndaw, yàgg nekk conseil présidentiel, du ku ndaw. Nañu waxante dëgg rek, nit loo ko bañ bañ nangu ko bëgg-bëggam, lëg loo ko bañ bañ nangu ko gudd noppam. Ñu ne déetewaay, Barthélémy Dias judd ci politique, ñëwaat bokk ci PS, muy parti social. Foofu xam ne bopp yëpp fa lañ nekkoon, ku ci mel ni Tanor, Ousmane Tanor Dieng, yàlla na ko Yàlla xaral aljana, ku ci mel ni Léopold Sédar Senghor, Abdou Diouf, extra extra. Non seulement sax gis nañu boo ñu fi nekkee ba léegi Sénégal bi moom gisaguñ suñu bopp ñun sénégalais. Waaye xëy na nag ku nekk li nga war a def def nga ko, mais dafa judd ci politique, moo tax bu ne mën na politique lu mën a nekk la. Kon jot na moom tamit ba léegi ñu nangu ko politique am, am na ginnaaw. Mais à part loolu, coalition kam Sàmm Sa Kàddu, ñan ñoo fa am dayoo baat bi nga xam ni war na mën a tax ñu Sénégal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Ousmane Sonko di tiit ñoom ñan? Pour te dire, Barthélémy Dias sax pour mu am maire Dakar bi dañ kaa jàppale, maanaam dañaa jàpp ay mbagam. Sonko dafa jàpp ay mbagam, mu doon nekk ci ginnaaw Sonko di bàyyi Sonko di diriger ci campagne électorale yi. Sonko moo daan diriger bu ñu dem procès wala bu ñu dem fenn, Sonko mooy nekk ci kanam. Ba am na benn bis sax ndeysaan ñu dóor benn bal ci pare-brise oto bi, ba patriote yu bëri daal ne Sonko day nekk ci ginnaaw comme ni ko Barth nekkee ci ginnaaw. Ndeysaan am na su xam sax lacrymogène yi sonal na leen bañ dem jóge fi ñu nekkoon, daw dem ci benn kër, ñu ne dañaa dem làkku ci mbaar xari. Lu ci mënta am ba léegi nit ku la fal tax te Barthélémy moo gën a xam ne bu nekkee dëgg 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 fa faloom am na lu ci Sonko def. Bëri nañu bëri ci ay patriote voté nañ ko pour mu falu. Sonko sacrifié wu na bu baax a baax, mais amaana politique moo ni mel, politique moo ni mel. Lu ci mënta am ba am, ubbi leen seen gët bu baax, ngeen xool ki ngeen war a votel, sinon rek problème dina am. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu.